Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel daara yaatal xeltu yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci dati bés bi ak njariñi bés bi. Mbokk yi, ñu njëkkee ci dati bés bi, di ko doore ci calendrier jullit yi. Mbokk yi, tey la gaawu, yemook 15 ci weeru rakkaat yi gàmmu, ñu koy wax rabiul axiir, atub 1443. Maanaam daal tey la samedi 15 rabiul axir atu 1443. Bu dee ci calendrier grégorien bi, maanaam calendrier tubaab bi, day yemook samedi 20 novembre 2021. Ñu bàyyi ko xel noonu. Mbokk yi, li dox suñu digganteeg weeru koor day tolloog 100 bés ak 34. Kon daal li tee ñu àgg ci weeru koor 134 jours la. A mbokk yi, ñu ñëw ak yéen nag ci njariñi bés bi. Njariñi bés bi fi ñu koy doore mooy du'a ul yawmu, muy ñaanu bés bi. Du'a ul yawmu, muy ñaanu bés bi, mooy baat yi: Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdaamana wansurna ala alqawmi alkaafiriin. Ñaan gi li muy wund mooy: yow Yàlla, Yàlla nag ñu jéggal suñuy bàkkaar, Yàlla nag ñu jéggal itam suñu càggante, waaye Yàlla na nga dëgëral suñuy tànk ci yoonu njub, Yàlla na nga ñu dimbule ba ay yéefar duñ ñu fexeel benn pexe bu sotti. Yàlla nag ñu dimbule ba ay yéefar duñ ñu mënal dara, duñ am ci ñun victoire mukk. Mbokk yi, ñu ñëw nag ci xadiisul yawmu. Xadiisul yawmu mooy xadiisu bés bi. Ñu jàng ko soog a ñëw ci tekki gi, insha Allahu rabbi. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa Allah saadiqan biha daxala aljanna. Rawahu Ahmad. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: abshiru wa bashiru man waraakum annahu man shahida an laa ilaha illa allahu saadiqan biha daxala aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kuy wut nouvelle bu neex, li ñuy wax bonne nouvelle, nouvelle bu neex a ngi nii, xibaar a ngi nii boo xam ne xibaar du ko dàqati ci xol, xibaar bu neex. Moo tax nag kaay leen ngeen jël xibaar bi te ngeen nettali ko képp ku ko yëgul. Xibaar bi mooy lan? Képp ku nangu ne Yàlla rek mooy buur, moom rek lañ war a jaamu, jaamu ko di jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor. Képp ku gëm loolu, seede loolu, dëggal ko ci sa xol, sa aljanna leer na. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal, xadis bi day joxe garantie aljanna, day joxe laissez-passer aljanna, te mooy benn baata gi nii, muy laa ilaha illallah. Képp ku ko wax te mu nekk lu dëggu sa xol, sa aljanna leer na. Ah mbokk yi, ñu jeexale lañ daan jeexale, di leen ñaax ngeen ñëw abonné wu ci suñu chaîne YouTube bi nga xam ne suñu chaîne la, di seen chaîne tudd Yaatal Xeltu Yin. Ngeen di seetaan vidéo ya, di commenter, di aimer, ndax fa la njariñ ya di gën a yaatoo. Jàngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.